Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay, kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi lewtoo, ñu ngi lewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Lu xew? Lu xew? Lu xew? Nañ xaar arbitre. Lu xew?
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen béggee ñu siiw sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla ar ko, Yàlla sàmm ko, di ziar kilifa diine yëpp. Tey rek ñu ngi fii si Parcelle, ñu seet koo xam te ne suñu papa la, ba pare nekk suñu xarit, muy Père Birahima. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko, ndax suñuy waxtaan ak moom dañuy bekk, ndax nekk na koo xam te ni sama papa la, suma xarit la. Dama koy bàyyi mu nuyu, ñu dugg ci waxtaan bi. Aca Père moom.
Waaw, bisimilah rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu bonk internet yi nga xam ne ñu ngi safoo seen site bi nu mu tudd Kewel Info. Kan moom moom Kewel Info?
Fallou Ndiaye.
Ah, Fallou moom sama doom la. Fallou moom sama boy, nit ku baax la nag. Moom ci làmb ji la ma fekk, yoroon na fi ndongolo bi ndongolo door a ñëw ci man ak yooyu yëpp, daanañ jokkoo di waxtaan. Mais nit ku baax la daal, wax dëgg Yàlla, parce que nit booy wax da ngay wax ci moom la ci la nga xam ca lu baax la nga xam ci moom. La nga xam ci moom, xam boo fekkoon da ngaa xam leneen coo xam ne ñaaduwul sax, da nga kaa war a maslaa, nëbb ko, denc ko, parce que doomu aadama boo gis am na lu mu baax le, am na lu mu bon le. Waaye di denc ñaawteef yi, say ñaawteef, di wax ñaawteef yi nit, loolu bàkkaar gënu ko rëy maa fii. Kon Yàlla nañ ci ma. Fallou, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa ahlu làmb yëpp nag ak internet yi safoo Kewel Info yëpp, maa ngi leen di nuyu. Waaw, Fallou moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla.
Am na solo, mais père, ani waa écurie bi?
Waa écurie bi nag mu ngi fi, waaye man xam nga man fii ne mag laa, sama yaram neexul, wéeru ma noonu, tëdduma nag wax dëgg Yàlla, waaye maa ngi soox di dem di ñëw. Waaw, lu ci rek la la Yàlla baaxee rek da nga koy sant Yàlla, gis ña nga tane. Waaye ku mel ni Sall, sama doom boobu moo ci jàpp, ak ñoom Fallou Diop mooy secrétaire général. Fallou nit ku baax, mooy secrétaire général bi, yu ci bari moo ciy yëngu. En même temps encore ak bon Agago mu ngi ci biir, bon ak Anaconda, xale yooyu ak ñeneen ñi ñu àndal daal ñoo ngi ci daal, ñoo ciy yëngu daal. Léeg-léeg nag ñu nekk ci terrain bi, ma dégg na ñu nga fa, ma dem seet toog xool leen ndax ñu ngi jaar yoon wala déet. Fi mu ne daal maa ngi ci ginnaaw di leen coiffé, maanaam di leen xool ndax ñu ngi jubal wala déet. Waaw, parce que la ma doon bañ ba ma fay nekk, su ma fa nekk loolu laay bañ ba tey.
Ba tey.
Waaw, charte yi mooy yar ak teggin, nangoo entraîné ba saaga amu fa, xuloo amu fa, histoire amu fa, waxante lu ñaaw fa ak ñaawante njort ñu daan nga ne diwa ma daan ak diwa ma, yooyu dama ko démystifier, yàgg na, du fi am moom. Waaw.
On parle de Anaconda, gis nañ ni macha Allah mi ngi ci côté performance am. Nan nga gisee Anaconda?
Waaw, Anaconda ba muy nekk xale bu ndaw a ndaw nii di topp toog ci mukaay Modou Lo laa koy wax naan la xale bii ma gis de muy foye bëre, bëgg ko lool, ba pare Yàlla may ko ci benn doom boo xam ne moom xamul boppam. Waaye ñun màggeti mbër yi nga xam ne dañoo foye bëre, xam ko, xam ci lu bari bokk, parce que du ma ne maa xam lépp, waaye xam naa ci lu bari. Waaye ma gis ne xale la boo xam ne bu amee ñaan dana sori. Ma bàyyam ñoo bokk jàkka buñ jullee, toujours dama koy wax ne ko Ahmed de bu góorgóorloo lu la naq lu bari dana la ko régleel. Man maa la wax lii la ma gisoon ci Modou Lo ba ne bàyyam góorloo mi, man damaa dem toog ak bàyyam, yóbbu ko, jële ko fii final ci bayal bii, yóbbu ko ba maajo, mu dem ba gagné fa 35 000. Ma ne ko góor sa doom ji de soo amee sa ñaan des na ko dégg. Ma ne waaye yaakaar naa fu ne dégg nañ ko, waaye tey jii ma ne ko loolu gis naa ko ci Anaconda bi. Su góorgóorloo nag dañoo bokk, waaye nag xam nga mbir su la nuy see day ngay ànd ak sérieux, jub, fonk say waajur, bañ a wor, nekk nit ku honnête, koo xam ne kii li ngay def da nga koy fonk, jox ko cëram. Bu boobaa lu ne mën na la caa fekk.
Waaye bu fekkee ne warkat nga, boo ne gis nit gauche laa jëm, boo ne droite la jëm, dara da nga yàgg-yàgg dara dem teer rek. Ah, yow tam fa Anaconda kii nu mu tudd, daanaa ko wax Sonatel, maa ngi koy nuyu sama doom jooju moom it. Dama ne la warkat bu tabaxoon étage su jamaa day daanu. Waxuma de, wax Yàllaay wax de. Inna laa laa yahdi kaydal xaa'iniin. Alxuraan ko waxuma ko. Warkat bu man ngaa départ fi ngeen di course, ngeen rang nii, mu départ fi rawale 50 000 kilomètres, rawe na la ko de. Yow doo daw, da ngay boot say loxo di daagu, da ngay jékki-jékki rek gis ko ci sa ginnaaw de, da ngay jékki-jékki gis ko sa ginnaaw. Te xam nga lu ca gën a garaaw, day ànd ak ndeysaan. Oh oy waay, xoola diw ni mel léegi, oy waay ndeysaan ci Yàlla. Te yow dawoo de, da nga doon daagu rek. Waaw, nii koy rombe.
Dafa mel ni da nga dund wor.
Ah, laa ilaaha illallaah, li ma ci dund wor moo tax ma xam ko, moo tax du ma ko def, du ma ko wax, du ma fen kenn, du ma wor kenn, du ma lekk lu lewul. Fii ma toog ak yow nii, amul benn nit boo xam ne bii mën ngaa toog ne Birahim Ndiaye war na ma, wala lekk na sama alal, wala damaa ameel. Su ma deewoon ñu tëral ma nii, yoru lu ma nit un franc bi gën a tuut. Rajo laay waxe, seen site kii laay waxe, képp ku ko dégg seetaan, xoolal, ñëwal ne ma, wala nga dem ci site bi ne déet, Birahim kat ameel na ma, waxal. Amul, doylu rek. Lu ma am baax na, lu ma ñàkk muñ naa ko.
Parce que mbër yi la wor dafa mel dafa bari.
Hihi, waaye ku ma war dama laa yërëm. Ñi ma war sàkku xam-xam, nee naa la bi ma ko sampee ba nëgë ni, ñi ma gis ñu doon war ñépp teer lañ dem. Amu ci kenn ku mujj fu ma neex. Kenn nag laa wax. Sàkku xam-xam biñ ko nekkee ba nëgë ni, moo tax ñii fi nekk nii di yëngu nii, ku ma ci war téewu ma mbër, dàqu ma mbër laay wax, wutiwu ma mbër, dàqu ma mbër. Ku bëgg ñëwal toog. Li ma jafe moo jafe ñëpp, mooy am combat yombul, champion Yàlla koy def ci nit. Gëm nga loolu? Est-ce que am combat yomb na? Ah.
Combat yombul de.
Waaw, champion nag.
Yàlla moo koy def, mais il faut nga am gëm-gëm.
Waaw, mais am gëm-gëm taxul nga am doon ko. Yàllaa koy def ci nit. Waaw, kala Macky Sall ñi mbokk, maa ngi koy nuyu président. Waaw, mais politique ma nag, waaye dama koy nuyu rek, damay jox exemple ci moom. Ñi mbokkaloon classe bari na. Est-ce que moo ñëpp président de la République lañu? Kon Yàlla moo koy tànn.
Ñu gis ne temps yi ngay defar ay ñoom Saloum Saloum, ay ñoom Pape Modou Lo bari woon nañ. Est-ce que génération boobu père amaat na ko? Ndax gis nañ ñoo ñëpp am na ñu ci jégg daal.
Amaatuma ko, amaatuma ko, amaatuma ko ci bëre bi, amaatuma ko ci kii. Waaye Anaconda mi, su fekkee déggal na ma laa wax de, dégg samay waaw ba bàyyam barki dem rek la ñu waxtaan ne ma ah, loo wax laa wax, loo xool ma ko. Yaa ngi dégg, dama ne déggal ma, ñëw jigéen di jël li xam li ma am booleeg li mu am, dana raw ñooñu. Xale la te am na benn notion bu nekk ci moom daal, boo xam ne bii su ko yàqul, su ko yàqul laa wax de, fu ñu dégg ñoom Modou Lo ak ñoom Balla Gaye dañ ko fa dégg.
Am na solo, ndax père sax gars yi gëj nañ koo gis, mais kon li ma wax rek, ndax lu yëngu lu nekk lu ko yëngal moo ëpp doole. Mooy ki ci mel ni suñu papa Tafa Gueye mi nga xamante ni ñoom ñaar ñoo bokk des sages, di nuyu suñu papa yi fa nekk ñëpp. Ñu dippee ko combat Modou Lo ak ki nga xamante ne moom mooy Ama Baldé. Naam sax père Birahim bàyyi na li nga xamante ne moom mooy analyse, bàyyi na ko, mais vu que combat boobu noonu lañ ko tuddee pour ñaari mbër yi rek, lan nga ci gis ak lan nga ci xam? Bien vrai que du kon ni ngay wax rek, ñoom ñëpp say doom la, mais nan nga ko
Waaw, ma sañoon nga bàyyi ma wax ci bisu Moustapha Gueye ba pare, nga door maa laaj ci loolu. Waaw, ñu jëkk a waxtaan ci bisu Moustapha, parce que Moustapha Gueye moo am bis bu mag, am bis bu yaatu, bis bu rëy, bis boo xam ne bii wax naa ci, mais li ma ci wax sax doyul, parce que keroog plateau bi yaatu na te kenn ku nekk waroon naa wax la nga la nekk sa dënn. Te Abbas Ndoye maa ngi koy nuyu de passage, kooku rek waxtaanam ci Moustapha Gueye ëpp na émission, parce que fa mu jaar ak moom la. Momar Ndiaye waxtaanam ak Moustapha Gueye rek kooku doy na, doy na, ëpp na émission, parce que fi ñu jaar ci carrière yëpp xajul ci benn émission, xamul ñaari, xamul ci ñetti émission. Dégg nga Mansour Diop noonu, man mii nag waxi nopp, man mi leen ci jiitu, parce que ba may ànd ak ma, ba may nekk ak Moustapha Gueye di ànd ak magam Mbaye Gueye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, moom tubaabu joor ak moor nger ak faga dëgg, ñoom ñëpp magi faas yi génnaat ne yëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla nañ Yàlla dajeeg yërmande borom bi. Waaw, Yàlla na àllaaxira di seen noflaay. Mais dama ne booba Moustapha Gueye xale la, Mbaye Gueye bay tool bi. Mbaye Gueye, parce que am na jamono yooyu ku ànd ak Mbaye Gueye rek am nga succès. Mbaye Gueye, Moustapha Gueye dañ koo toggal ba mu ñor, yàq rek des ci mu ñëw. Ba mu ñëwee itam Yàlla defal sutura mu mate ko, nekk xale boo xam ne bii xale bu duyee ci bëri tubaarkàlla, xale boo xam ne bii bi muy nekk xale dama la doon wax ne kii su guddee fan ko ndax xale rek mooy remplacer ko.
Parce que ñun, dama lay wax maa fii, ñun mënuñu woon remplacer Mbaye Guèye, muy man, muy Tubaabu Joor, muy Mor Nger, dégg nga, muy Mbiita, ñun ñëpp Mbaye Guèye suñu tofam la ñu. Xam nga nit ak tofam ay morom la ñu. Nit ak tofam ay 1 an, 2 ans, 3 ans, mag ay morom la ñu. Fàttaliku nga bi nga amee 3 ans loo doon def, fàttaliku ko. Fàttaliku bi nga am 2 ans loo doon def. Parce que man Mbaye Guèye mag rakkam bi Malick mi dëkk fii ci 13, maa ngi koy nuyu, ñoo bokk benn weer buñ judd. Xaw ma nag, damaa xamul mois novembre bii la judd. Novembre nag damaa xamul ban jour la ci judd, man décembre. Xam nga kooku ay jour la ñu magante, ay seex lañu. Moo tax Mbaye Guèye dama naa Malick mooy sa seex. Kon dégg nga, Mbaye Guèye sunu morom la, mag ak toppal rek ko, moo tax mënuñu ko am. Moustapha Guèye nag ñëw, ñu mage ko lu bari, ñii mage ko 7 ans, ñii 8 ans, ñii 10 ans, ñii lu mat 12 ans. Xam nga loolu kooku bokk leen carrière. Moo tax ñun bi ñu jeexalee ba bàyyi làmb, ci la Moustapha Guèye fël. Fekk nag booba Fass écrit bi defaru na ba pare nag, mu ñëw jël lépp, affaire yëpp yokk, am nag lu mu ci yokkal boppam nag, muy mën a bëre gi, duye gi, am xam xarañ ci bëre tuwaar kàlla na moom daal ndaanaan la quoi. Kooku tey su demee ba ñu tuddee ko làmb, dégg nga, mu ànd ak am Nicolas, Nicolas di xaritam, di kóllëreem, parce que man toog na fi ba toog naa fi ba tey soxla ko, woo ko, mu ne maa ngi nii jëm Ndar. Naa mu ne ma damay seet ni Nicolas nangam nangam. Xam nga loolu kóllëre la, loolu nit ku baax a koy def. Dem seet ko, ma ne ko ah, nuyul ma ko waay, nuyul ma ko lu bari waay. Ah, kon nag xëy na Moussa Nicolas ji na ko teraanga joo xam ne ji teraanga jooju moo tax tey mu tuddee ko bis bu rëy bi. Waaw, loolu nag seen diggante la, loolu mënuma ci wax parce que la ñu séq ba mu tuddee ko loola, ah, wax dëgg Yàlla xëy na mu ngi koy delloo njukkal daal, waaw.
Ñu tuddee ko combat bu mag, mu nekk jour boo xamante ne jour bu mag la, loolu nga xam ci jour
Mais jour bi mu ko tuddee kay këree na combat bu mag a mag la ko. C'est que nag xam nga dama lay maa fii Fatima, làmb lu fi bees rek moo bees, mais ay xale ngeen, mais combat bu rëy yàgg na fi am. Combat bu rëy ay la ba ñu juddoo ñun dañ ko fekk fi lañ koy bàyyi, te ñeneen combat yu mag ñëw rëy ngi ñëw. Combat yeneen yi ñu fi taxawal da nga ne combat gën na leen rëy. Xoolal ku mel ni Eumeu Sène ak Tapha Tine, combat gën na ko rëy. Ah, la dëgg si combat bu rëy la, combat bii combat bu rëy la, te ay yeneen combat ngi ñëw yoo xam ne ay champion gis naa leen fi yoo xam ne seen i bis dana rëy, muy ku mel ni Franc. Franc moom gis, bàyyi leen ko xel kooku. Ku mel ni Reug Reug, bàyyi leen ko xel. Ñooñu ay champion la ñoo xam ne ñu ngi ci yoon wi. Ku mel ni Sa Thiès, Sa Thiès xa champion la. Balla Gaye ci champion yi la, parce que xëy na gis naa ay tolof tolofam commencé nii, xaw ma nag lu ko def, waaye bon moom it bu góorgóorloo jeexalagul, xale la. Ah, yetam waaw, mais day defaru. Yaa ngi dégg, combat boobu combat bu mag la, dafa bees rek comme moo xew, moo tax nga xam ne tey jii moom la ñu war a bëri dimanche. Yàlla nañ ci dugg bisimilah rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah rabbil alamin. Ah, ki que le meilleur gagne, ki ci war a gagné Yàlla jox ko ndam, ka gañut ki gagné xam ne Yàlla ko jox ndam, ki ñàkkit xam ne rek làmb noonu la, c'est pas la fin du monde, waaw.
Combat 5 ans bëri ko yomb na, gis nañu Ama toog na 5 ans bëri.
Ak 10 ans yëpp ci am na, fekk nga nekkoo ci la nga waroon nekk rek, waaw.
Couronne bi ba tey bëri.
Waaw, entraînement rek na. Xam nga dara am na loo xam ne lii bâtiment dama la koy wax ci làmb, mooy gis nga àddina, gis nga même togg yi ngeen di def, boo gëjee togg sax da ngay réer. Boo gëjee togg, gëj dugg ci waañ wi, des fois am naa yoo xam ne boo ci duggee ci waañ da ngay réer, loolu am na. Waaye nag day fekk na booba dégg nga, waaye yaa ngi toggantu wala yaa ngi góorgóorlu nekk ci waañ di superviser ak yooyu sax daf dem. Mais boo toogee lu yàgg compétir loo, boo ñëwaatee da ngay réer. Loolu bari na ci mbër, parce que compétition boo ci tolloo da nga war di compétition, da ngay def ko. Xam nga am na, gis naa ñoom Franc di def loo xam ne lii Reug Reug su ma ko jigéen woon dama naan bu ko bàyyi, mooy tournoi yooyu ñuy def ci mbapat yi, bëri lu mat ñu ñëw lu mat 100 mbër wala mat 80 mbër wala 50 mbër inscrit, ngay daan di daan dem ba final. Loolu compétition bu baax a baax la ci àddina, waaw. Mais nga ne bëréewu ma rek, boo demee nga def sa musculation, dem toog léeg-léeg boo tànn, te entraînement dafa metti, carrière dafa metti, carrière sàmm ko moo gën a metti ci àddina. Foog ngay teel a tëdd, di teel a yeewu, di entraîner suba ak ngoon. Ah, loolu tamit xam nga dafa metti. Moo tax ku ci gëj a bëre boo watuul te daawuloo mbapat, daawuloo contact, dafa la mën ngaa réer.
5 ans yi mën na ko.
Mais yaakaar moom mën na ko réer, parce que dama ne su wàccee yoon wa mu daan def, parce que ci biir écurie ne ay magam la nekkal, magam yooyu mu nekkal bu ñu xamee làmb, ñoom Jules Baldé kenn gënu xam na làmb, yàgg bëri na ba bàyyi, ak ñoom kii tuumati ak Malaw Seras sax, xale yooyu ko wër, xale yooyu ay xale yoo xam ne xale yi làmb lañu, war nañu toog ne ko ah Ama, Combat bi nga am du combat bu ndaw de. Combat bu ki gën a naqaree bëre ci làmb ji moom nga am.
Modou Lo dafa naqaree.
Laa ilaaha illallaah, xam-xam la am, mën a bëre, mën a xeex, mën a ñime, mën a bëre. Jekku ko taxul nga daan ko de.
Modou Lo.
Ah yotam man kay dama ko xam yotam ba muy xale bu ndaw dama ko xam. Ni ma ko xamee dama ne nit jege na ko di ànd ak moom wutub dërëm dong nga ko fa yóbbu. Ñu bare ko am na ñu ko dar ñoo xam ne ñu wut lu ñu am dong nga ko yóbbu ca Modou Lo. Waaye dëgg ga ñu wax Modou Lo ak Modou Lo la mu xam ci bëre ak na mu mën a bëre xamuñu ko parce que ñooñu mënuñoo bëre.
Ok.
Wallaay tay li ma la wax téere de.
Téere la.
Am na ñu ànd ak moom ay mag ñoo xam ne amuñu bëre. Buñ doon mën a bëre tëj làmb ji.
Kon Modou su amoon encadrement bu mën a bëri toj na làmb ji.
Dama leen am na sax lu mu dàkk loo xam ne lii ba tey toj na sax wax dëgg Yàlla, waaye am na loo xam ne lii mënoon na ko ñàkk ba mënoon naa ñàkk.
Mooy li nekkoon ci moom.
Waaw, dara nekk loo mënoon naa ñàkk, maanaam am combat yi mu ñàkk nii am na ci mu ñàkk ñoo xam ne bon, c'est normal. Bomba de bom waaye déet déet, ama seen ñàkku fa.
Deux fois. Am ma ni ah damaa juum.
Déglu ma la, ama seen ñàkku fa moo gañe ñaar yëpp. Te booba temps it ama seen mooy favori bi.
Ok.
Te gis nga ba mu ñëwee ca njëkk ba, waaw, voilà, parce que booba sax na ma waroon a reporter sax dafa des.
Plateau bi nga toog wax
Waaw, parce que bu fekkoon ne bàyyi nañ ma micro bi ma wax na ma waroon a wax, reportage ba doon na gën a garaaw parce que gis waaw, mais parce que fa fin bi jeexee laa ne Bécaye fee mu mayee mu jàpp, su doon man du ma ko mayee.
mais yow yaa wax chute bi.
Ama seen juum na fee mu mayee mu jàpp ci ñaari tànk yi jàkkaarloo, pied droit pied gauche taxaw, pied gauche droit maa ko fi génnee. Maa commencé di ko fi wax, moo tax ku ne naan pied droit pied gauche la, pied droit nangam, pied gauche la, pied gauche la. Xamuñu la ci ne parce que mosuñu koo bëree. Man dama koo bëree ba tàyyi ñu sonal ma ci, ma jaar ci ba tàyyi.
Kon Modou Lo am na lu nekk ci moom loo xam te bu ko exploité woon sax mën naa bañ a daan ci combat ak Balla Gaye.
Ba muy gën a nekk xale sax, ah war naa mën daan Balla Gaye. Am na xale nu mu daan bëree ca ngone, dafa màgg bàyyi ko. Loolu nag lu may wax ci télé bi ñu ngi di ko dégg.
Kon li nga wax dëgg la, parfois nga ànd ak mbër, il faut nga ànd ak ñu mën a bëre bañ a ànd.
Ah très bien, nga daan ba pare ñu dem kër ga ñu la daan nga demee da ngaa juum, kaay ma wan la. Parce que bi nga defee ni waa ji bu defoon lii doo am lii, loolu ku mën a bëree ko wane mën a wane. Wala nga ñàkk ñu dem ba kër ga mu teg téere yi fële, teg galaaj yi fële, teg diibaa di bi yëpp, biteel yi yëpp teg ko de côté, ne dara sëriñ daanu la, dara daanu la, da ngaa ragal.
Est-ce que léegi loolu amati na?
Ah déet, parce que dërëm bee tax da nga naan kii bu ma ko waxee ñàkk li ma daan am, bu ma waxee dëgg ñàkk li ma daan am. Moo tax du ñu ñi may wax dëgg. Waaw, waaye ba bu fekkee Yàlla rek a tax ngay wax, léeg-léeg mbër daan nga xam ne kii ragal a ko daan, muy benn. Léeg-léeg mbër daan daanu nga xam ne kii ñàkk condition moo ko daan. Léeg-léeg mbër daanu nga xam ne kii daanuwul, ragalul ñàkk, dafa juum. Parce que nit léeg-léeg nga juum de benn action boo xam ne wi na nga ko defee da ngaa juum, moo tax waa ji nax la nii. Mais bu ngeen daje waatoon du la ko def. Loolu day am si mbër. Man daje naa ba keroog yàdd, maa ngi koy jaale famille Ibra Yadd, mooy sunu directeur technique ndeysaan, maa ngi koy jaale ci Kewel, kii seen site bi Kewel Info, di ko saal jaale Sénégal yëpp, képp ku yëngu ci làmb maa ngi koy jaale Ibra Yadd. Nga sàkkul ma ko ñaan, nga sàkkal ko ñetti xulwa, ñaanal ko ña ko fekk ñoo fekk yëpp Yàlla ko. Waaw, dama fa dajeeg benn mbër, benn boy bu ñuy wax Youssou Ndour bu léwu gi. Seetaan naa bëree ma xaw ma doomu caatu daaw dafa la xaw ma fii, mais gis nga keroog dafa juum. Am na song boo xam ne bu ñu dalal ba mu rocci woon loxo ba mu ca rocce kaw moo def, mais fa mu teg loxo bu rocci woon loxo ba ci suuf da koy day këpp waa ji, bëre ba jeexoon na. Ah yooyu nag ay erreur la yoo xam day feeñ ci biir bëre. Waa léegi nag mais ndaanaan moo la ko mën a wan ne la kii fii nga juume, bi waa ji defee ni nii nga def. Gis nga ba nëgë ni nii Anaconda léeg-léeg mu laaj na ma waa père ku la def nii def, ma ne ko defal moon la mu def, man yéene ko ci yomb ne ko ku la def nii rek ngay def, lii rek a ci am, amul leneen lii ne ah.
Kon Ama Modou Lo mën nañ ci xaar bëre.
Waaw, mën nañoo bëri bëri bu rëy, mën nañoo bëri bëri bu neex, dégg nga, parce que Ama dafay xale boo xam ne exploit bu baax la am, wax dëgg Yàlla. Xam nga gars yi ngi koy nawee ci àll kii Tapha Tine, dégg nga, di ko nawee ci kële nu mu tuddati, déedéet du guy gi sax ak kii ne déedéet déedéet kii Malick Niang ak combat yooyu mu bëri, combat mérite la. Mais combat yi ma ko gën a nawee man laa xamoon ne booy bi champion lay doon, mooy contre 50 Cent ak contre kii Baye Pël. Baye Pël mu nga ci États-Unis, maa ngi koy nuyu de passage. Gis nga kooku mbër caméra ngi woon noonu, parce que xam nga mbër mën naa bañ a bari fi am te naqaree daan, mbër mën naa bañ a bari fi am te naqaree daan trop. Dama ne du ma la, dama ne la mbër mën naa bañ a fari fi am te naqaree daan, tudd nga ko. Waaw, Lac de Guiers mi ci la bokk, mais am na fi mbër yu bari yoo xam ne neexuñoo daan, ku leen daan rek champion la daan. Mooy Ama Baldé kii moom 50 Cent ci la bokk, daa teel a bàyyi làmb ji, mais Xëy na ay tolof tolof tax rek mu teel teg, mais champion ngi noonu doon def. Buñ ko rectifié woon rek ci erreur yi rek da doon na demee. Kii itam waaw bu rëy ak sut ak ama ak kii nu mu tëddee Baye Pël. Combat ak Baye Pël fii ci Iba Mar Diop maa ngi toog, mais bëri nañ fa bëri bu metti boo xam ne gisee keroog bu amuloon jom du daan. Fifty Cent it noonu bu ñu bëri na fa bëri boo xam ne bu amuloon jom du daan. Yaa ngi dégg li ma la wax, nga xam ne bon combat yooyu man laa gën a naw sax yii mujj ñëw nii. Du question yomb sax, waaye mbër dara sa morom bi nga daje moom dara yomb ci. Waaye dama ne ñooñu boo fekkee xam nga bëre laa wax. Xam nga yéen da ngeen di xale yoo xam ne yéen a ngi reporté ci bëre, mais ah da ngeen amul xam-xamu bëre. Man ngaa yàgg a seetaan bëre doo xam bëre, man ngaa bon xam bëre ba pare mën a bëre, mais ñeen dañuy xam bëre te mais du ñu mën a bëre.
Bari na ci.
Man lu bari lu ma boo gisee may man toog ci plateau di wax ni den li ñuy wax yëpp dama ko mën a def, te damaa xam ne ñu koy defee, te damaa xam ne bu ma ko defee lan moo ma cay fekk, te ñoom des fois nga gis koy def te xamul nu mu lu ko cay fekk.
Avantage Modou Lo ci combat.
Waaw, avantage du ma ci ñëw parce que foofu yaa ngi may bëgg a baax pour ma ñëw du analyser, du ma ci wax, du ma ci sori. Dama ne la Modou Lo ku ko am am nga morceau bu dijj dijj maal.
Morso bu
Ah waaye itam xoola fi mu jaar, guddul rëyul, xoola fi mu agsi ci làmb.
yaa fexe na ba nekk roi des arènes.
Dama ne guddul rëyul te xoola fi mu agsi ci làmb. Kon nga xam ne kay bu yaasoo noonu, mas ngaa gis ku dàq Modou Lo ci digg géew ba jëm koy làng ka, mas nga ko gis? Ah, wax ma, mas ngaa gis Modou Lo ko duma?
Non, gisuguma.
Mas waaye te it gis nga ko jekku te daanoo ko. Mas nga gis nga ko jekku mu daan la.
Waaw, waaw.
Ah kon kay xam nga ne kii mën na li muy def. Attention de, ndaanaan lay bëreel de. Amaana xam ne ndaanaan bu rëy rëy bëreel ki muy bëreel.
Kon Modou Lo il est complet.
Nit du complet. Alkamal lillahi, Yàlla rek a mat, doomu aadama du mat. Ku leen ne diw mbër kaam dafa complet, complet amul ci àddina. Dama la jox benn exemple rek. Modou Lo pied gauche nga gis muy taxaw di léewtoo nii, mas ngaa gis mu teg droite bi di ba léewtoo? Mas nga ko gis? Balla Gaye du nii nga gis muy bëree, mas ngaa gis muy bëree nii? Eumeu Sène du nii lay bëree, mas ngaa gis mu bëree nii? Amul ci àddina. Kol kay kal kamal ki komal kay mooy ki nga xam ne lépp ngay mën. Loolu arab di firi kamal mooy lu mat. Kamal ak nit kaamil, kaamil mooy lu mat, lu mat sëkk, loo xam ne dara manqué wu ci. Gis nga tubaab yi nga xam ne dañoo am xam-xam, dama gis iPhone, xam nga dañu déjà benn pomme nii, am na côté bu ñu dindi. Xool côté boo xam ne dañ ko dindi, comprendre nga ci pomme bi seetlu nga seen esigne bi, am pomme bi ni mu mel nii, am benn pomme lañ dessiné mais am na luñ ci dindi nii.
Waaw, waaw, waaw.
Loolu mooy wane dara matul ci àddina, Yàlla rek a mat, kenn matul. Ku la ne mën naa lii day wax lu ko neex rek, kenn nit matul. Ñun ñëpp la, kenn ku ne da nga am loo fooroon ak loo feebal rek, ñëpp nag. Ca champion ba Robert Diouf, maaleykum salaam. Ah waa toogal, dégg nga, toogal, yàqul ñu dara, toogal, yàqul ñu dara. Yaa ngi dégg, dama ne Robert Diouf champion ba fa nekkoon ndaanan la, daan champion yi ku nekk ña mu doon daan, ku nekk si digg jamono ngay toll mu duma la daan la. Ay champion laa wax, daanu mbër mu jeexal de, ay mbër yoo xam ne dañoo toll ci gën a la doon daan, waaye am na lu mu tële. Keneen noonu Mbaye Guèye champion la, xam succès bu rëy amoon na ko, waaye am na te lu mu mën ak lu mu tële. Moo tax boo naa diw kaamil la, diw kaamil la, ñooñu mooy ñi xamul dara rek ñooy war di wax loolu. Loolu mo Yàlla rek a mat, kenn matul.
Règlement CNG yi noo gisee benn butéel bi?
Loolu la ñu wax règlement butéel yi, butéel yëpp mën naa des ca kër ga. Butéel yi amul njariñ. Dama ne butéel yi ñuy def nii bu fekkoon njariñ ña ci ñun bu ñu bàyyee bëre jox ko suñuy doom. Man mi jur naa doom ju mat mbër, keneen jur na doom ju mat mbër te tojuñu làmb ji. Ku dul duubal lees dégg nga da gisoo fi doomi mbër joo xam ne dañ ne sama bàyyi mbër la woon pare ñëw toj làmb ji. Kan la? Wax ma, wax ma kenn.
Ama ak Double Less,
Ah waaw, ak kan?
Ama ak Balla Gaye ak Sa Thiès.
Ak mbër ni mu bëree yëpp, ak mbër téeméeri mbër ak ñaar téeméeri mbër nangam nga mën cee lim ñaar.
Bu ma juumul loolu laa gis.
Ah man gisuma keneen di ma ni di
Waaw, bu ma juumul waa kër Double Less, Balla Gaye, Sa Thiès ak Ama Baldé.
Ama Baldé, Falaye Baldé, Falaye Baldé moom rek la jur.
Bu ma juumul ah.
Falaye Baldé jur Ama Baldé rek di. Ñoom Papa Baldé bari nañu, ay ñoom Jules ñoom ñëpp.
Ay ñoom Paate Baldé, mais Ama lañ ci dégg daal.
Ah voilà, moo tax may la gisal bu fekkoon ne gàllaajee tax a daan, sëriñee tax a daan, kon yooyu xam nga fu ñu toll. Kon bis bu ñu tolloo ci làmb, dégg nga, am na foo xam ne bu ma demee ba bàyyi bëre damay jël lépp jox samay doom ne ko am andil ma ci millions yi. Tey laa gën a bëgg million jax Fatima.
Kon lamb du dono.
Làmb doona la sax ci sidit, doone la ci sidit.
Ok.
Man damay gis sama benn sët boo xam ne dama koy xool naan maamam kii de bu guddee fan di dina bëre ji.
Mooy bëri ji ci kër gi de. Ñaanuma Yàlla nag Yàlla jox ma doom juy bëri, ñaanuma Yàlla, Yàlla ma ko def. Waaye ni ma gisee mu nekk xale comme di dox di këñ këñ, entraînement, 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 te feregul. Commencé entraînement, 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 commencé mu ngay song di ma ne ah ah, addina daal lu nar a neex xeeñ. Gis nga kii, ma ne ko bu guddee fan ya bootul mbër ga ci moom lay feeñ. Loolu ça arrive, waaw. Mais butéel yu bari yooyu yëpp amul njariñ, day tardé làmb rek. Lu ci bari mën nga koo def kër ga. Man dama daan ñëw, ñu naa ma sangool bi, takkal bi, naana bi. Bu ma demee ba kër ga fi may ngemboo Grand Dakar, sama kër Grand Leena Ndiaye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay ziar, di la ñaanal gudd fan ak wér lool. Mooy sama taw papa foofu ci grand wetu kër ñoom Bécaye Mbaye, foofu laa doon ngemboo. Mais gis nga bu ñu mësaa teg butéel yi bari nii, naanal bi, sangool bi, naanal bi, bii naan ak sangol, naan ak sangu. Xam nga nu may def? Yi sangoo naan bi dama koy def ci benn bool, cof sotti ci lépp, sotti ci lépp laay dajale ci benn butéel. Dégg nga, yi nga xam ne naan rek lay def, ma ber leen, dajale leen ci benn bool, yëngal def ci tuuti, duy ci benn butéel tuuti nii. Su ko defee naan bi féete boor, sangu bi féete boor, naan ak sangu bi nag ma ber leen muy ñetti butéel, dem sama yoon.
Am na solo.
Lépp xam nga loolu la, condition physique ak mën a bëre ak ñeme ki ngay bëreel rek a fi des. Boo mënee bëree, am condition, ñeme ki ngay bëreel, yi ci des dara, yooyu yëpp ay détails. Jibar yi dañuy ndax rek. Keroog maa ngi toog fii gis benn lafañ la.
Ñu ngi ci làmb ji.
Lafañ la naan toog, ah, Yàlla ma Yàlla jégal sax ci ba tuut bi, naan diw de bu daanee diw, ah, nga xam ne kurus mënatul dara. Ma ne waay yéen, kii war na nañ ko may loo xam ne léegi làmb dañ ko def wutukaayu xaalis boo xam ne bii, yaa ngi dégg li ma la wax, jibar yi yeeg ñëpp ak jigéen ñi ñëpp nax nañ ci pour dugg ndax ni lekk xaalis. Defal loolu, dafa ngeen loolu jaadu na. Mbëri ñoo war a yeewu. Nan ngay téye ay 20 millions, ay 10 millions, ay 15 millions di ko def ci benn combat boo xam ne bii jëloo jox sa yaay, jox sa baay, ñu ñaanal la kër gi tey neexul, nga daal defar kër gi neex, jënd frigidaire bu baax. Bu ñu nee avancé nga daal dem jënd nag wala mocce ñëw def ci frigidaire bi, jënd jën yu baax, jënd ceeb, fay ndox, fay courant, dem entraîné ji, da ngay daan. Ah waaw, mais ñu ci bari tey jii ñu ngi lekk, seen waajur gisul sax xaalis bi, te loolu jaaduwul. Booy liggéey te seen waajur teddu ca, doo am njëriñ. Amin Fatima, li ma wax kay téere la.
Acca papa, kontaan naa ci yow, di wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Waaw, sant gërëm rek, di ñaan Yàlla fekk ñu la, di ñaanal waa 22 gii nga ma fekk tey jii, ma nga xam ne Yàlla def na maay délégué de quartier bi. Tey jii sax sama mbokki délégué de quartier yi ñoo war a ñëw tey jii. Day def chaque mois ñu dem tour kër kër kenn, aye fa ma ataaya fa, naan fa, yéey sunu gerte, ataaya sunu, ñaanalante fa, cotiser sunuy cotisation, def ci kees gi ba ëllëg si biir lu am ñu dem dimbali kenn. Maanaam fu da problème am ñu war ko régler, ñu am dem régler ko mu féete boor. Loolu lépp tey may ñaanal ñi nekk ci délégué de quartier yëpp, Yàlla guddal seen fan te Yàlla may leen wér, bàyyi leen fi. Quartier bi tamit Yàlla def fi jàmm, li commencé 1 ba 26, Yàlla defal leen jàmm yëpp. Bu waxuma sax set suñu ñu ma bokkal rek, waaye Sénégal wala réew jullit yëpp, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di la kontaan ci yow trop, ñoo bokkoon ne Wasaare, yow sama doom nga, sama doom nga. Waa Wasaare sax trahir nañu ma, war nañu ma lekk sama xaalis, fayuñu ma, waaye teew maa lekk, teew maa naan, coupé wuñ ma courant, coupé ma ndox. Te sunu waa ji nu mu tëddi baabu, maa ngi lay wax man Birahim Ndiaye, ameel nga ma, fayoo ma, waaye baalu ma la ko nag. Waaw, parce que boo ñëwoon ne ma may ma ko, dama la ko naan jëlal, waaye na ngeen defee rafetul. Kon nag bàyyee naa la, maa ngi toog di la xaar. Ah, Yàlla baax na. Fii ma toog ñàkkuma ndox, ñàkkuma courant, coupé ma ndox, coupé courant, maa ngi lekk, maa ngi naan, maa ngi sant Yàlla daal. Di gërëm ñaar Fallou Ndiaye nag, seen site bi it may ñaan mu gën a dox ci kanam, mu gën a dox ci kanam. Waaw, di ñaanal Moustapha Gueye tamit, bis bi ñu ko tuddee nii, Yàlla na ko feete ay at yu bëree bare, parce que xale bu baax la, xale bu ma jox cër la. Ba muy nekk xale laa wax Fass ba léegi dama ma jox cër. Moo tax ñu bari tey ñu ngi wax ci Moustapha Gueye, di wax ci Moustapha Gueye, la ma ca xam xamuñu kaar ba, la ma ca xam bilaay Fatima xamuñu sax kaar ba. Waaw, kon nag maa ngi sant sa ak sa technicien bi, kii encadré bi nu mu tuddati, Mansour tamit maa ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal mujj gu rafet, di la ko ñaanal. Amago borom kër de? Ah waaw, Yàlla na Yàlla jox la borom kër bu baax nag, borom kër bu yéwén boo xam ne buy joxe day nuqi rek, du wàññi sax, danaa nuxeet rek ne la ko nii booboo baax, waaye buy delloo wecce te ka def yooyu boobu moom bu Yàlla loxo la ko.
Kon jeexal tàkk, li nga ma ñaanal Yàlla na ko Yàlla def ci barke yonente bi.
Waaw, ma ne ana pël ñëw ci man, nga naa ko dégg nag. Waaw, nuyul ma ko.
Doo wax nag.
Ah non, dama bàyyi wax ji, dama bàyyiwuma ko, waaye damaa wàññi, damaa wàññi. Gis nga li nga am ci man nii, wala tey am na doomu Papa mu xam naa bu ko déggee dina père rek nga may wàññal la ma lii. Tey am na ñeneen ay journalistes yoo xam ne buñ tuddoon dañ koy gis ci dama bay mu guma ñu mer, dañ maa wax ma lànk, parce que xam nga léegi làmb lan la, làmbi xale la.
Léegi mag day wax ñu di la saaga, di la ti topp, ah, di la wax nangam. Te ñaar bu ñu dee bëri kay, am na ko favori bi ak ko dul favori. Su ma nee ma kii nu mu tëdd, Modou Lo mooy favori bi, ñoo damaa contre Ama Baldé. Déedéet, ñaar kay bu ñu dee bëri, am na Modou Lo combat yi mu bëri ci combat choc ba Ama Baldé ba dégg ko, kon kay mooy favori bi. Yaa ngi dégg? Mais daf doon favori taxul ne yaay daan. Modou Lo tam ki mu am xam na ne te bu defuloon exploit du ko dab ba di ko bëri ak moom. Exploit bu garaaw la def, moo ko ëkkasil fii moo si tey ba mën ko bëri ji. Waaw, te bu génnee ci combat bu beneen na nga koy xaar moo Gris Bordeaux. Xam nga ñaari combat yu mag la tegale. Waaw, dégg naa bëri taxaw na. Waaw, kon nag waaw, mu nga noonu daal. Lamb daal, man daal li may ñaan ñëpp samay doom la ñu, Yàlla na Yàlla def que le meilleur gagne rek. Waaw, parce que foofu laa mën a waxee, fa laay waxee. Yàlla moo xam, allahu alam. Jërëjëf.
Ay Serigne Fallou Luc Nicolaï, xalif général kullu promoteur, loo def nii? Le combat royal tant attendu. Tey mooy dimanche 5 fan ci weeru novembre atum 2023. Drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass. Ñoom ñaar dellu soit nañ ci digg géew bi. Kpay moo ñu ko may ci Sénégal ak li ko wër. Waaye Kpay kenn du yow, muy transfert d'argent bi gën a wóor. Waaye bu dee bitim réew, seen affiche.com ngeen di seetaan noonu. Modou Lo ak Ama Baldé dellu soit nañu. Wuré wa dem na këng, waxu mag dem na ndañ taali bàgg war na mbaam lu waaye doon jaay léegi mu lamb. Ama Baldé à gauche, Modou Lo à droite. KP jërëjëf, Serigne Fallou Luc Nicolaï jërëjëf, Télévision Futurs Médias jërëjëf, waaye seen affiche.com jërëjëf. Ndeysaan, ku soufflé ba dal na. Ama ak Modou Lo, ñoom ñaar ñu ngi leewtoo, ñu ngi leewtoo. Laa ilaha illallah. Ay waay, xool leen stade bi. Modou Lo ak Ama Baldé ñu ngi xeex, ñu ngi xeex, ñu ngi xeex. Xeex bi metti na, ñoom ñaar ñu ngi xeex. Oh.